Dama daan dem di pour protéger sama bopp et tout, di seeq ak moom, mais dem ba à la fin man utiliser tuma protège, voilà.
Nga ñëw rek daal di def vol direct mais sans rien daal, yow daal, waaw. C'est vrai que booboo dàq, waa léegi.
Exactement. Bon, bi mu enceinte, ma ne ko lii il faut que ñu yàq ko. Donc mu ne ma fii Europe la, boo demee hôpital nii di ko wax nii mooy loolu de. Ça va, Besti?
Ça va et toi?
Ça va, je vais bien, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Bon, maa ngi insisté boobu ba léegi, mais mooy loolu.
Appel yi bëri rek, xarit.
C'est vrai. Bon, man dama am benn cas quoi. Voilà, donc cas bi mi ngi ma arrivé fii ci Europe bi. Parce que man dama am soxna. Sama soxna mu ngi Sénégal. Mais magam bu jigéen aussi mi ngi fii Europe bi quoi, ñoo dëkk. Voilà, donc sama soxna am na ak moom ñaari doom. Et actuellement magam bi aussi tamit, bon, instant bi mu ngi nekk en état.
Magam bi jigéen la wala, ah bon, jigéen la wala góor, n'importe quoi.
Ah, man.
Ma ne ko góor buy ëmb, n'importe quoi, waaw.
Ok, bon, magam bi ñoo bokk benn kër nekk fii ci Europe bi. Donc instant bi mën naa wax sama doom la ëmb. Et rakam bi sama soxna la, te am na ak moom ñaari doom Sénégal. Bon, man nag sama problème mooy.
Ah déet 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 déet, balaa ñu ñëw ci problème bi kay bay ut solution, xarit, foo jëm? Delluwaatal fii tëdd gi amoon, xarit. Tëdd gi kañ la am nag mu yéenam? Ah xarit, déedéet, delluwaatal ca tëdd ga. Histoire bi na arrière ba ca tëdd ga, ñu xam fu kañ la tëdd am ak nan la def ba tëdd gi am. Ma sama xarit, ah ni nga résumé cas bi neexuma dara.
Bon, en fait, xam nga tey bi ñuy nekk Sénégal.
Cas bi nii fu gën a danse mu tëb fa, waa ñëwal.
Bi muy nekk Sénégal, bon, je pense que dara amul woon quoi. Mais le fait que mu ñëw Europe nekk sama kër et tout ça, bon, mën naa wax ne kër gi ñetti góor a fi nekk, man ak yeneen ñaar ak moom. Voilà. Bon, néegu boppam la yoroon. À la fin dem na bu mujj gi man ak moom ñoo bokk nekk. Voilà, donc mënuma wax ne man maa manigancé loolu, mais peut-être mën naa wax ne ci moom la, parce que ay affaires yu ma wan et tout ça dem ba attirer sama attention. Bon, voilà, donc mënuma expliquer di jaar ci digg bi, xam nga.
Non, sotel da nga am kersa te man dañ maa yàq, waa ñëwal.
Voilà, c'est ça quoi. Donc ci noonu la attiré sama attention. Donc dama daan dem di pour protéger sama bopp et tout, di seeq ak moom, mais dem ba à la fin man utiliser tuma protège, voilà.
Nga ñëw rek daal di def vol direct mais sans rien daal, yow daal, waaw. C'est vrai que booboo dàq, waa léegi.
Exactement. Bon, bi mu enceinte, ma ne ko lii il faut que ñu yàq ko. Donc mu ne ma fii Europe la, boo demee hôpital nii di ko wax nii mooy loolu de. Mais léegi man xaw ma aussi tamit, mais tamit dama ko gérer. Mais li ma ko laaj, ma ne ko lii tey sa rakk bu ko yëgee wala sa famille yëg ko, mu ne non, lii du yegg Sénégal, fii lay yem. Oui. Et puis man tey moom bu demoon Sénégal, donc doom boobu noonu man dootuma ko doomu. Dina xam ne sama doom la, moom dina ko xam, mais bon, moom du ne sama doom la, man du ma ne sama doom la. Mais le problème qui se pose mooy que ni man rakam bi ma amal ñaari doom, tey bu fekkoonte ne amuñu doom, man mën naa ko may baatam sax après coo jiwul, mais lee moo nekk problème tey.
Pourquoi nga bëgg ko may baatam? Xanaa sayu mbokk ngeen def?
Non, du sayu mbokk de.
Lu tax nga bëgg a may kooku baatam? Na ba toog.
Parce que donc du question ko nabatuma ko, parce que magam bu jigéen aussi mi ngi ëmb sama doom actuellement.
Waaw, mais kële sa jabar la.
Mais kay sama jabar la, mais tey moom bu yëgee ni man magam bu jigéen bi am ak naak moom doom, Aussi moom sama digganteeg moom day yàqu te dootul neexooteeg magam
Waaw, mais bu yàqu bàyyil moom mu yàq ko. Mais kan moo la ne moom bu ko yëgee day dem? Am na jigéen ñoo xam ne bu ñu yëgee loolu dina leen métti trop, mais du leen tax a dem, dañuy toog.
Ah bon, jaaxle naa affaire bi def na ma kaa.
Wala danga ko bëgg a éliminer teg magam ji ni?
Non, pas éliminer, mais je pense man damay xalaat ni moom bu ko yëgee donc mën na gën a ñaaw.
Baal mu ñaa, baal moom mu ñaawal ko, baal moom mu xool ba xam da koy ñaawal wala du ko ñaawal.
Mais pour l'instant nii moom yëgagul dara, fa même aussi kenn yëgagul dara.
Yow tamit, à quel moment ngay gis sa sëru lële, sa sëru jabar, à quel moment ngay teg ay bët déjà bëtu n'importe quoi ci ay moom, ci moom, ba même bu fekkee moom moo la provoqué, nga waroon am retenue? Sa sëru jabar la, sa sëru jabar du n'importe qui. Ah, du gel bu ñëw nii rek parce que amul fu mu dëkk nga héberger ko. Kooku boo tëddoon ak moom ñu ne góor nga, peut-être say pulsion moo la jàpp. Góor la, jigéen nga, amu leen benn lien, joxante ñamante ngeen.
C'est vrai.
Mais à quel moment ngay xool sa sëru jabar, nga xam ne kii araam na la, nga dem tëdd ak moom ba ciy def ay vol direct sans protège tamit? Ah, ma ne ko sans, duma wax sans lële de, sans protège laay, parce que TikTok laay bañ mu tëbal laay bu ma tuddee tuuru kii. Mu ngi noonu. Xarit, léegi conséquences yaa ngi nii, ëmb na. Da nga am ay papier yow?
Mais le problème Bien sûr.
Est-ce que du xale bu jigéen bi tamit moo def exprès pour ëmb pour am papier yi?
Mais mën naa wax ne parce que bon, yow xam nga li ci jikkoy góor, donc jigéen mën na maîtriser boppam ba góor du am accès ci moom, mais góor mënu maîtriser boppam.
Ah bah si.
Ba voilà.
Détrompe-toi.
Tey jigéen
Am na ñoo xam ne, sama xarit, àdduna du yàgg ba ñu laal seen jege ñaale jabar, du seen xaritu jabar, du seen cousinu jabar, du seen sëru jabar. Lépp lu tax ci seen jabar araamal nañ ko. Am na góor yu am maîtrise de. Parle pour toi, waxal yow yaa amul maîtrise.
Oui, c'est vrai, bon, am na maîtrise, mais bon, yàgg nañ fi, ah, yàgg nañ fi, mais bi loolu commencé xew donc taxu koo yàgg noonu. Voilà, man jour bi may seex ak moom, man tey ma ko sax, dama pare, man ma def lu ma def ni bi lan la, mais après donc Comme que voilà, comme que essayé naa ko donc
Heureusement ba tayoo ko. Cela veut dire ku jigéen ki moom daa dem def yu doy waaram, ñëw taxaw sa kanam def ay mbiram.
Exactement, et pourtant ñi
Nga daal di tëb ci kawam, tëb ngeen tëbante mel ni ñaari mala daal.
Voilà, ñee dañuy liggéey guddi, donc man ba journée bi laay liggéey, donc 2 heures daf may fekk ma wàcc, maa ngi ci gaale bi, moom liggéeyul, mi ngi ci gaale bi et tout ça, donc fi laay nekk, donc ne n'importe quoi. Mooy loolu. Et ça man dama daan xool, ma ne ah bon, peut-être man a jàpp ni donc jëkkëru rakam la, bon, du am benn pensée bi, affaire yooyu noonu, comme si que sama rakk lay doon ci kër gi et tout ça, mais bon, dem na ba malheureusement fu ma ko doon séntu nekkatu.
Ah. Ma ne ko comme si sa rakk la, loolu kay éliminé. Jugé wu ma la, ah, dañuy wax les constater les faits rek. Man jugé wu ma la, mais comme sa rakk, xam nga yow doo xool sa rakk ba teg ba bay am benn xaar ma Yàlla ci moom sa rakk. Xam nga loolu doo ko def. Bu doon sa rakk moo nekk place am, àdduna du yàgg, même bu la sa rakk provoqué doo céder, n'est-ce pas? Kon tegoo ko comme sa rakk, da nga ko xool comme jigéen, en tant que jigéen ak góor. Yow loolu nga ko xool juste en tant que jigéen, pas sa rakk jabar, pas rien du tout. Instant yooyu danga ko xool muy jigéen ngay góor. Après nga xalaat ne lii waruma ko woon def. Bu doon benn yoon nga ko def, xarit, bu doon benn yoon nga ko def, dinañ ne bon, erreur la. Fii ñëppay def erreur, ñëppay def erreur, muy man di yow, si lañ dëkk. Ñaari yoon ñu ne bon, habitué la, waaye ñetti yoon kay tayeef la, xarit. Ñeent, juróom ba ëmb jug ci, conséquences yaa ngi nii. Léegi yow la looy wax waa koñ ba? Dafa salte sax, ma ne ko dafa salte. Sa propre sœur jabar bu ñu bokkal benn deret nga dem di tëdd ak moom ba ëmbal ko, dafa salte ci déggin, franchement parlant. Ci jëfin moom waxaalewu ma ko sax. Moo tax sa jabar wax ko dëgg bi, xarit, parce que tôt ou tard dina ko yëg.
Bon, man nag loolu mooy sama problème quoi. Salte bi mu sal, man je sais que salte na. Bon, salte googu mu salte moo nekk sama problème, que moom comment faire bu ko fameem yëgee, nan lay mel foofu noonu quoi.
Dangaa bëgg ma dem xool pettaaw yi pour xool ba xam famille bi nan la ñuy réagir wala c'est comment?
Voilà. Non, si que dinañ réagir, mais bon, juste pour conseil que nan laa war a doxalee et tout ça.
Femme bi ñaata mois la am?
Femme bi mi ngi ci 3 mois instant bi.
Bon, c'est C'est tout récent, hein.
yàggul.
Moom lu mu wax ne day garder ëmb bi?
Le contraire m'étonnerait.
Bien sûr, da koy garder.
Ndeysaan.
Parce que amul confiance dem hôpitaux fii nii pour wax ne da koy dindi et tout ça, donc amul confiance ak Europe ni ñu sensible.
Non, moom bëggu koo dindi parce que say këyit la soxla. Femme bi boo demee bu nobu la sax, daf la utiliser yow, daf la use uniquement pour am ay këyitam. Bu dee amagul këyit, yow xam nga boo amee nationalité, sa doom bu juddoo automatiquement lan nga am nationalité?
Non, man awma nationalité.
Carte de séjour nga am. Séjour nga am.
Oui.
Xaw ma nag bu dee séjour nan lay demee, peut xaw ma bu dee séjour, mais bu dee da nga am nationalité, sa doom bu juddoo automatiquement day am nationalité. Xaw ma nag bu dee affaire séjour, parce que côté boobu maîtriser wu ma ko, balaa bàyyi ma génn foofu balaa ma fay duulaale. Waaye moom bu fekkee en situation irrégulière la nekk, peut-être looloo tax mu utiliser la. Xaw ma nag yan intention la am, mais du lu baax. Ndax yow bu dee benn, yow bu dee blâmer nañ la benn, moom 10 milliards de fois lañ koy blâmer, parce que moom lu ci mën a doon rek moom moo bokk. Man nee naa la, waxuma benn góor, waxuma benn góor, góor buy def lii man waxaalewu ma ko. Yow ku jigéen ki nga xam ne yow yaa seqal dara ku jigéen ki, yow yaa seqal dara jabaru ku góor ki, yow yaa war a jomb di def yuuf yëfu doomaraam yi. Sa propre sœur waxaalewu ma ko, même sa xarit, yow lu sa jëkkëru xarit bi wala sa jëkkëru sœur wala sa jëkkëru cousine lu mu doy doy waar, yow yaa ko fa war a bàyyi. Yow mi nga xam ne yaa bokk ak man benn deret, yow yaa ko war a seexlu. Waaye yow au contraire, yow yaay dem di provoquer sama jëkkër, yow sama xarit yaay provoquer, yow sama àndandoo yaay dem, wala yow sama dëkkandoo nga doomaraame rek. Góor ñi bari fi lool, nga teg bët sama jëkkër ba ngay dem ba mu lay ëmbal sama propre sœur, nga foog ne du ma la bàyyi àddina ak àllaaxira. Sama propre jëkkër, même boo ci ëmbul sax, je m'en fiche. Foonante sax boo ko defee ak sama jëkkër, ma bàyyi la àddina ak àllaaxira. Waxuma la ak nag ay dem ba ciy ëmb. Sa jabar bu toogee ma xam ne mbër la. Ah, sérieusement, lii ku ko mën a léegi ëmb na kay, assumer leen rek xarit, wax leen dëgg bi de. Yow moom bu ragal lool, parce que dama ne la yow boo waxul dëgg bi kële dina ko dëgg gi moom dina jóg. May wax nag en plus nga bëgg a xam nga da ngay nekk ci problème yenn saay, au lieu nga régler problème bi, mais da ngay bëgg a régler nga créer waat beneen problème. Maanaam yow yaa ngi koy proposer ne ko bu dee extérieur la, doom ji yéen ñaar yéen a ko jur, waaye bu ngeen demee Sénégal yow doom ji juróo ko. Luy loolu xarit?
C'est parce que bon, sama soxna mi ngi fa ak ay doom.
Ba ci doom ji Sénégal ak Maroc ak naka Espagne ci bokk yama, doom ji yaay borom, fu ngeen mënti dem yaay baay ji. Kon assumer sa doom, bu rejeter sa doom parce que problème mu àdduna yi ngay bañ mu dal sa kaw. Ma sama xarit, doom ji sa doom la, lum ci mën a doon sa doom la. Assumer, doonal góor, nekkal góor. Ba nga doon dem di laalante, sa awra dafa dëgër këj, nga dugal ko mu neex lool. Kon nag xale bi bu ñëwee da nga war a assumer, toojal sa awra nga assumer. C'est comme ça, hein. Franchement parlant, c'est tout.
Maintenant man maa ngi gis ci sa commentaire yi ñu ni donc mën nañ dindi ëmb bi, mais comment faire?
Xanaa ngeen dem fañ koy dindee.
Ci Europe fii nii.
Man moom Ko affaire dindi ëmb, man moom duma ci wax. Man je parle pas de ça, man je suis pas dedans. Kenn dong laay wax mu dindi ëmb, mooy koo xamante ne papa ma ko ëmbal wala frère am wala yooyu noonu nga xam bugguma ko tudd ci kii foofu. Moom dinaa la ne dindil, parce que yooyu moom c'est trop dégueulasse. Mais ñaar ñu consentant dem ba ëmb am, man foofu moom je parle pas là-dedans. Man ay yàq ëmb yooyu moom du samay mbir, je débat pas dedans.
Oh my God.
Ah, oh my God kay am fi xarit. Ma ne ko mbaadu lii nga doon wax ca ñamante ga. Oh my God, ah neexoon na de. Ma ne ko ñamante mu ngi nii, yii lay def, ñamante sans kawas. C'est vrai que moo dàq nag, mais yii la lay andil. Bu la andilul feebar rek, mu ngi lay andil yii ay grossesse indésirable. Maa la wax lu mel ni nga yenu àdduna nag. En tout cas bu dee suite bi bu amee rek ñun andil ñu ko, dégg nga.
Ok, merci.
De rien, courage, parce que tu en as besoin. Yow mi ki wàcc léegi, elle a besoin de courage, waaye yow mi tu as besoin de courage. Yenu nga àdduna di daw ak moom. Allahu akbar. Yenn problème yu rëy yii non, da ngay foog ne yow rek a tooñ Yàlla, barki rasulillah yee.
Allo.
Allo, oui.
Juutal sama jëkkër.
Mënu ko kon sa jëkkër moo mujj doon jigéen bi laay yaay doomaraam. Yow kon yow lañ juutal sa bunaanees googu.
Besti, besti, si suuf laa tëdd, besti. Dama tiit ba ne wëy, dama yuuxu ne wëy sama ndey. Besti, ndekete man xaw ma woon ne dama tiit ba ndekete man dama ëmb te yëguma ko. Ma toog rek gis deret di génn si sama tànk ba.
Subhanallah, choc la.
Besti, deret bi di génne sama tànkal ba ma foog ne nag sama règle yaa ñëw, xaw ma. Waaye deret gi lu mu nekk di génne nag di génne, ñu xam ne loolu la.
Gaa enu ma yóbbu ma lopitaan. Docteur bi daal ba dama am uba bu tuuru. Xaw ma ne woon sax dama uba.
Waaw.
Besti, loolu laa woowee sama yaay, waaye waxuma sama yaay dara. Sama papa ba pare, ba sama papa dafa bëgg sama jëkkër ba pare, xam nga balaa ñëw fu gaay di ko bokk. Besti, chaque weekend sama papa daa vendredi la dee ñëw si la dee ñëw, du ñibbi ba lundi si suba. Saa yoo waxee mu ne moom dafa am liggéey ñun fu nekka. Dafa bëgg sama jëkkër.
Ndekete sa tuunu jëkkër jaaka fa andi.
Man soo waxee parce que moom amul doom ju góor.
Mu ne ko jëkkër ak sa papa nga bett, ma chérie, loolu rëyul tamit.
Besti, fan yii ba lay woo.
Ah, kaa bi zirik ko xarit nag, sa jëkkër ak sa papa.
Sama jëkkër ak sama papa laa la wax de, besti.
Te doo zirik kaa bi.
Duma ko zirik de.
Ok, ñëwal.
So man sama jëkkër ba damay sëy, sama papa yow ko fan man fu ma nekk nii ñoom feneen la ngay nekk. Gis nga sa vidéo boo dugaloon nga doon wax ne jigéen boobu noonu bu ko ci kanam doon drogué di ko jox muy naan muy nelaw. Man sama jëkkër, sama papa saa yu ñëwee si kër gi, ba sama papa saa yu ñëwee si kër gi, man guddi gi duma dee xam.
Kon ma chérie, nekkoo di ruube nii, sa dëgg nga nekk.
Besti, ba laa la woo dina ruube. Besti, gis nga man fu ma nekk, man fu ma nekk nii sax ñun amuñ taa te
Alxuraan karim.
Besti, depuis bu ma dégloo sa, parce que yow yaa tax sa ma betta gaay, parce que gis nga bu ma seetaanee sa vidéo boobu noonu ba nga jaxabe mu ne xaw ma jëkkër ji da koo drogué.
Waaw.
Waa ba tey loolu laa def, ma bàyyi sama, parce que man saa yu sama papa ñëwee sama kër, man guddi gi du ma dee xam dara, damay eewu, sama yaram bi yëpp di métti, te ki gaay dañ ma dee teg si suuf di def lu ñoo def.
Waaw.
So man bu ma dégloo sa vidéo boobu noonu, after comme after bi ne waaw, parce que man saa yu ma yeewoo dama dem sama jëkkër ne sama jëkkër mu naa ma yow moom guddi gi danga ko dee nelaw a nelaw, man du ma dee xam, parce que su ma fi reeree ba toog léegi dafa dee ñëw ba defar ma meew, moo tax mu defaral boppam. Man su ma joxee daal ba nekk di waxtaan noonu, bés ba du ma dee xam dara ba si suba si.
Waaw.
Léegi ba after bu ma dégloo sa vidéo boobu noonu, bene ah, bene dinaa bàyyi xel loolu, parce que after ba boo ma ko dégloo, after si laa nekk di xalaat, parce que ba dama toog di xalaat la moo tax man guddi gi du ma dee yëg dara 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 dara. Bene ok, léegi bu jox ma bés boobu meew gi, after daf ma ko jox bu génne si biti, ba noonu laa dawee tuur ko si wanag bi, ba ñëwaat ba teg ko ba mel ni ku nelaw. Best ba toog gis ba ñu ekkati ma tëral ma si suuf. Best gis sama papa ak sama jëkkër. Sama papa moom moo nekk góor, moo nekk paa la de, waaye moo nekk paa yu
Yu màggetul yi daal.
Waaw, suma papa macha Allah daal.
Waaw.
Best yooyu sama de best loolu noonu bi ma seetaan sa vidéo ba laa try pour woo la.
Waaw.
Best sama papa juutal sama jëkkër. Sama papa best moo juutal sama jëkkër.
Mu ne ko kon sa jëkkër moo mujj doon jigéen bi, bilaay yaay doomaraam. Yow kon yow lañ juutal sa bunaanees googu.
Best, best si suuf laa tëdd, best dama tiit ba ne wëy, dama yuuxu ne wëy sama ndey. Best ndekete man xaw ma woon ne dama tiit ba ndekete man dama ëmb te yëguma ko, ma toog rek gis deret di génn si sama tànk ba.
Subhanallah, choc la.
Best deret bi di génn sama tànk ba, ma foog ne nag sama règle yaa ñëw, xaw ma. Waaye deret gi lu mu nekk di génne nag di génne, ñu xam ne loolu la. Gaa enu ma yóbbu ma lopitaan. Docteur bi daal ba dama am uba bu tuuru. Xaw ma ne woon sax dama uba.
Waaw.
Best loolu laa woowee sama yaay, waaye waxuma sama yaay dara. Sama papa ba pare, ba sama papa dafa bëgg sama jëkkër ba pare, xam nga balaa ñëw fu gaay di ko bokk. Best chaque weekend sama papa daa vendredi la dee ñëw si la dee ñëw, du ñibbi ba lundi si suba. Saa yoo waxee mu ne moom dafa am liggéey ñun fu nekka. Dafa bëgg sama jëkkër.
Ndekete sa tuunu jëkkër jaaka fa andi.
Man soo waxee parce que moom amul doom ju góor.
Mu ne ko ndekete bu naaneesu jëkkër jee ko fa andi.
Ndeke balaa sama mag bu, ndeke balaa sama mag, bala sama waa sama yaay, balaa sama mag bu jigéen, soo waxee mu ne moom amul doom ju góor, soo sama jëkkër la def doom ju góor, soo waxee dafa bëgg sama jëkkër. After man dama dee lifin comme moom sama jëkkër rek daa bëgg a dig doomam bi sax. Waaye soo waxee sama yaay, sama ne ma amul doom ju góor moo tax.
Waaw.
Bés si maa ngi nii sama kër yaay, sama papa ak sama jëkkër, man xaw ma fan la gaay nekk. Sama yaay depuis kay bu daa ma jibe bene ko sama biir bi, bene ko xam nga soo amee uba bu tuur dangay lii sa yaay, danga war a jege sa yaay.
Kon sa yaay yëgoogul, waxoo ko dëgg bi.
Besti, xaw ma man xaw ma na sama yaay xam na, xaw ma, parce que man sama yaay comme du ma dee am na lu ma dee comme am na nu mu dee waxee ma di ma xool, xaw ma na xam na sama papa loolu la, xaw ma.
Ah, sa yaay xam na ne sa papa bu naa nee ko gënal aana.
Ah, man xaw yal na ma Yàlla jégal de, yal na ma ko Yàlla jégal de, waaye man daal best ba dama man fu ma nekk nii amatuma rongoñ parce que léegi xamatu ba ne ba best ba dama jaaxle ba xamatuma lu ma
Yow baax nga. Ah, man genre histoire yi man duma ko denc de. Man am na loo xam ne mun naa la ko suturaal ci sëy bi, waaye lan ay affaire góor jigéen moom, xarit di nga siw de. Laa ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Xamal Sama yaay xam na, parce que man wax naa sama yaay ne sama jëkkër de koy juutal bu dem kan nga ko bu dem ana sa papa boo koy loo bu dem ana sa papa.
Pardon? Ah, ana xar mi rek nga bàyyi buum bi.
Ma ne ko sama jëkkër laa jàpp de ko sama jëkkër de ko doon juutal bu dem ana sa papa.
Loolu kay lu ne fang kenn du ko jeex. Sa yaay kay xam na li sa papa nekkee.
Best man dama jooya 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 ba depuis vidéo boobu bu ma ko seetaane, ah, dama lay ko tamit dina gën parce que surtout sa vidéo boobu noonu. duma musa xam
Du gis du gis nga kaayu danse yi nekk ni ñu ñàkk xorom yi rek di dugg.
Woo naa la, dama la dee woo ba sona best depuis bu ma dégg, depuis bu ma seetaanee sa lifi boobu noonu.
Waa vidéo bi.
Parce que xam nga am na feere
Du gis nga vidéo bi am na njëriñ. Kii bu seetaanul woon vidéo bi kon du doon xam ne moom mii dañ ko doon jox mu naan dara mu tëdd nelaw.
Waaw, parce que xam nga am na feere yaa ngi doon wax ne nga naan ne nit yow guddi ak lu ak guddi loo nelaw nelaw dina am at least guddi di nga yeewu. Te man dama daan yeewu di dem semaine, parce que man guddi saa yi ma ne damay yeewu dem jóg dem semaine, waaye besti man sama papa saa yu ñëwee besti man guddi gi du ma dee xam nga te damay yeewu suma yaram bi dafay métti ke man dañ ma daa ekkati teg ma si suuf, du ma daan yëg dara.
Ni ko tëb yow boo nelawee ba dee ca lal ba rek ñoom ñu yëkkati la suuli la. Sa papa daal di jeexal sa bunaaneesu jëkkër ji.
Di ko liir teg si.
Wuyu yaa yeey sa ëmb bi tuuru parce que yenn choc yi yaa ngi imaginer yow yeewu si bañ la tëddal déjà bañ la yëkkatee rek di la teg ci suuf, yow déjà yaa ngi naan ñii lan la ñu nar.
Loolu moo ma jaaxal.
Parce que ba cas bi fu mujj da nga naan lii c'est pas possible, da nga naan c'est pas possible. Nga tëdd nag ba gis sa papa juutal sa bunaaneesu jëkkër ju xat googu, xaw ma bu yàmbalang boo bayaalu ko jabajaan di ko rokkos lu am jom. Yow vision boobu doo ko fàtte abadan daay man, loolu c'est trop choquant.
Bés bella ba dama ne wëy sama ndey, du ma waxee wëy sama ndey, loolu la deret ke ah te man xaw ma ne Man dama uba.
Sotteeku. Maa ngi ci yuutaale sax man.
Man xaw ma ne woon sax dama uba. After depuis loolu ba lay woon nag pour bugga laa expliquer ba pare waxaale la jërëjëf si parce que surtout vidéo boobu loolu bés man xaw ma lu maa def.
Subhanallah.
Sama papa moom.
Ma chérie, xaw ma lan laay def kay, loolu du kaa. Sa jëkkër, sa papa di rokko sa jëkkër, loolu loo war a def lu dul génn ci ndeyu sëy bi?
Man kay man sëy bi moom du ma si génne yàgg na parce que sama jëkkër bu ma ko after bu loolu xewee bi ma ne ko gis nga su fekkee da nga bëgg sutura sa boppa, may ma suma baat si jaama ak salaam nga dem ma dem. Ma ne ko te gis nga kër googu noonu, ma ne ko kër gi
Fin du monde kay lii kay, fin du monde.
Ma ne ko kër gi danga siy génn. Bu ne moom ma ne ko su fekkee ne yow da nga bëgg a ma weer la, ma ne ko kër googu, ma ne ko su ma ñëwatee bëgguma fekk sa benn bagage ci kër gi bu daa Ma naa ma kër bi man maa ko moom xaw ma ne ko loolu yëpp si yow la def.
Franchement.
Ma ne ko su fekkee yow da nga bëgg sutura sa boppa nga génn nga dem, kenn du ñu xamal nga ne sëy bi den try waaye dara doxul. Mën ngaa wax ne sax yow yaa ta am doom, xaw ma nga ut looy wax, waaye ma ne ko kër gi su ma la fa fekkee, ma ne ko yow salaatu fatiha sax yow yaa ko gën a siiw. Ma ne ko yow xam nga ma ne ko kër gi soo fa génnutee.
Tapote leen TikTok, tapote leen, 14 000 personnes, tapote leen s'il vous plaît, parce que live bi dafa danse te ñuy signalé ci suuf. Tapote leen, nekku leen di tapote.
Balaa ko nag néeg bi soo su génnee te ba pare wax naa ko ne mu bàyyee ba xaalis bu tekku parce que sama doom bu ma jàkkaarloo léegi ma ne ko nga bàyyee ba xaalis bu tekku waaye su dul loolu dinaa la boole fii, dinaa la boole ba pare sa waajur yi yow yu mel la yow Gambie xam nga mel ko dinaa la dem lifi dinaa la siiwal.
Très bien.
Loolu yëpp si ma ne ko yëpp nag si yoon la des.
Très bien.
Ma ne ko yëpp si yoon la des. Ma ne ko mu ne ma léegi man ak sa papa la, ma ne ko sama papa loolu noonu ma wax sama diggante sama yaay, ma ne ko sama yoon nekk si, ma ne ko te man amatuma papa. Ma ne ko daal
Ça c'est clair, ça c'est clair.
Papa ji kay dootoo déggati papa sa giiru dund.
Mene ko papa ji, mene ko kooku woo, mene ko kooku woo amatul, mene ko ba léegi sama yaay laa am ak sama mag bu jigéen, sama yoon nekkatu si. Mene ko pare mene ko kër gi daal, mene ko mag lay may fan yi maa ngi ñib si daal, te bu ma la fa fekk te daa fekk xaalis bu tegu ma yow ko tegal ma ko foofu noonu. Mene ko parce que man si ak si ba dama xamul sax.
Subhanallah, ma ne ko subhanallah. Ma chérie, lii moom kaddu ko gën a diis. Lii gis nga bu ma ci defoon kii, bu ma ko nettali woon ci suuf, ma defaat ci vidéo, ñu bari fii lañuy nekkati. Lii moom du dëgg. Te man lu ma mës a vidéo rek nit a ma ko nettali. Waa loo wax ne du dëgg, daa fekk dundoo ko, xarit. Daa fekk dundoo ko.
Best, parce que man after boo doon nekk di expliquer yow sax bi laa best, Yàlla ak vidéo boo def loolu best boo moo sauvé de best.
Moo la sauvé parce que sinon doo ko doon xam.
Du ma ko doon bu sax parce que man dama dee toog, waaye after bu ma dégloo nga nekk di wax di wax guddi gi doo dee beneen di ma déggal beneen man guddi dama dee yeewu, waaye man guddi du ma dee yeewu. Dama yeewu sama yaram bi te man sama lal bi daa dooy beneen man sama lal bi du war a métti sama yaram dikk te doom.
Waaye dangaa teel a yeewu nag, xam naa choc bee la jàpp, waaye boo toogoon tuuti peut-être nga gis sa papa tamit na ma ne ko sa papa la, waaye bëgguma egg foofu parce que sinon damay réew torop. Boo toogoon tuuti gis leneen lu la jommal de, peut-être nga gis keneen juutu ku dul sa jëkkër. Ma ne ko ah.
Xam naa ba kay, xam naa ba kay amatuma papa man moom.
Ah, bu toogoon tu patienté woon tuuti gis parce que dañ koy awante. Ah, maa leen duulal lool ba leneen ñëw parce que maa ngi fa woon toog. Ah, garaawul ma chérie, ba wuy ma génn gi moom na génn te bu xolal bu ci bañ dara. Bu génn di am moom du yow yaay toroxi ji, moom na dem toltolaani parce que moo def lu ne weng.
Ba dee man wax naa ko bene ko te yow génn gi ba pare, bene ko génn gi ba pare kër gi yaa koy buddi di ko gëddee di ko fay sax ba dem sama bébé jabar, bene ko sama yoon nekku ci.
Très bien.
Bene ko su fekkee buggoo siiw, bene ko su fekkee buggoo siiw yow, bene ko su fekkee yow buggoo siiw, bene ko lu ma def da ko lu ma la wax da koy def wala yow.
Très bien.
Ah, bene ko xam nga man kooku nekkatu sama papa, su ma neexee mun naa ko siiwal sama yoon.
Lu am jom, ma ne ko lu am jom luy loolu.
Bene ko xam nga kooku su fekkee moo fi asi man ba taxaw siiwal ko asuma laa yow jëkkër rek la te amuy doom. Doom bi rek balaa moo seeni try di try pour am doom, xam nga depuis que best bi amuy tey nekkul di am doom. Lu nekk def leen ko, fu nekk dem leen fa, jaar bu nekk def leen ko. Dikki man uma naatee te xaw ma ko. Lu laa mene Yàlla jërëjëf di ko man doom ji su ma ko
Moom laa la bëggoon wax sax, gis nga lu Yàlla di def. C'est bien ma chérie, en tout cas courage de bu lii moom bu ci am tànk ginnaaw. Sa papa moom bu dee sa yaay mun naa tolérer loolu, tolérer loolu moom la viam la bum la concerné, waaye yow moom ñamal say tànk, ndax bu dee góor jigéen nga demal nga dund sa yëfu góor jigéen, mais bu ma ci boole, franchement parlant.
Man lay wax best si vidéo, sa vidéo yooyu noonu am na solo de best bi la vidéo yooyu.
Am na solo kay, ma ne ko am na solo kay, loolu moo gën vidéo musique yi ma doon def amul benn njëriñ. C'est bien ma chérie, en tout cas kontaan naa le fait que vidéo bi ibbil la say bët ba nga mën a découvrir lu doy waar li.
Merci, merci, merci.
Merci à toi ci partage bi, courage ma chérie, dégg nga, parce que tu en as besoin. Ih, la ilaha illallah Muhammad rasulillah sallallahu. Wuy ma, bu ma kenn wàccee level bi nag, level bi kawe na actuellement ni ñu ngi fii. Allo.